Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Xibaar yaa ngoog, mbokk yi, dañ koy dooree ak mbir mi nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca diwaanu Caajaay, nekk ca département bu Mbour. Foofu nag daanaka benn soxna su nga xamante ni daal mi ngi wuyoo ki turu N Diouf, nga xam ne nag moom ab natt la fa yoroon. Natt boobee nag sax daanaka doon dànk rek ko far gu bëree gëri la benn doomam daal di itam bu nga xamante ni mu ngi toll ci 18 at, daal di ñëw rek jël fa xaalis bu tax xottal bu nga xam ne mu ngi toll ci 900 000 yu teg 2000. Loolu nag xale bi daal daf ko daal di jël rek daal di réer, kenn gisu ko, kenn teg ko bët. Mu nekk nag mbir mu doy waar nga xamante ni daal am na foofee ne. Ci noonu nag moom soxna si nga xamante ni nag moom mooy roon la nga xamante ni nag moo natt bi daal di nemmeeku nag doomam itam daal di na disparaître, waaye dem rek bañ ñu daal di koy woo moom soxna si, ci la daal di porter plainte contre X. Ci lañ daal di itam nag tegee loxo ko nga xamante ni nag moom moo di doomam. Moom soxna si nag itam sax daal di avoué ni que moom daal dinay jël xaalis boobu nag, waaye li mu ci dépensé rek moom moo di 300 000 francs. Te sax ci 300 000 francs sax itam nag neen jënd na ci benn téléphone bu bees bu nga xamante ni daanaka daf ko daal di commencé utiliser. Ci loolu nag itam nag gannaaw ba nga xamante ni nag enquête bi buur na, moom xale bu jigéen bi démb daal dinañ koy defeere ci parquet bu tribunal bu Mbour, di ko toppee rek mbirub sàcc boo xam ne daal toll na ci 900 000. Daal di koy jëlee nag ci ki nga xamante ni moom moo di woy juróom bu jigéen. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal daanaka jamono bi itam mi ngi lëmbee Ndakaaru Njaay, mu di nag benn itam jàngalekat bu nga xamante ni daal moom mu ngi yokki turu Ambay. Moom nag itam nee nañ sax dañ ko daal di filmer ci benn cérémonie familiale bu nga xamante ni daal amoon na ci ay këru mbokkam nag. Waaye nag moom nee nañ sax saa su nekk rek bu loolu amee da doon profité ngir itam nag daal di sàcc ay téléphone portable ak yi ci aju. Moom nag sax nee nañ nag dañ ko daal di filmer, te sax image yooyu daanaka ñu ngi ko jaarale ci jumtukaay xarala yu bees yooyu, lu ci mel ni daal TikTok ak yooyu, foofee ne lañ ko daal di jaarale. Te nag itam sax gannaaw nemmeeku bi nga xamante ne nag ñoom mbokk yi nemmeeku nañu ko nag saa yuñ dajee am na lu nga xamante ne nag moom mooy daal di jël seen ay alal, ci lañ ko daal di itam daal di ibbi ab l'enquête, daal di koy téye moom waa ji. Ba sax nee nañu daal nañ koy defeere aljuma ji, daal di koy yóbbu ci procureur di ko toppee ay mbir yu bëree bëri. Ngir nag itam xeex defkatu ñaawteef yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, rawatina sax itam nag ña nga xamante ni nag ñoom leen rek mooy seen liggéey mu di mbirum trafic de drogue. Loolu nag itam sax moo tax waa brigade territoriale bu Foire nag daal nay démantelé benn itam réseau bu yaatu yaatu bu nga xamante ni nag ay samba boo yu nga xamante ni dañoo daje woon di def itam naka su dul noonu. Te ñoom sax nee nañu ci ab kër lañu daal di itam nekkoon rek di fa def la nga xamante ni moom moo di seeni ay deal, ba ni fa gendarmerie nag daal di fay wàcce itam daal di teg loxo daal lépp 8 nit. Ñoom nag sax itam nee nañu fekk nañ ci ñoom la nga xamante ne moom moo di 45 ci ay ballon yoo nga xamante ni daal chanvre indien la, ak itam sax 9 boulette de crack yoo nga xamante ni daal itam nag loolu lépp ci mbiru cocaïne la. Waaye nag itam sax gannaaw ba nga xamante ni nag teg nañ leen loxo ba daal di def ab l'enquête ñoom ni nga ko buuree, daal nañ leen defeer itam ñoom itam ci tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru Njaay. Moom mi nga xamante ni itam moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk mbirum wér gu yaram ci jamono bi nga xamante ni nag feebar bii di coronavirus fësoon na loolu fii ci diwaanu Sénégal. Fa ñi nag itam daal ay polémique yu bëree bëri daal di beeku di ko itam joxoñ baaraamu tuuma moom mi nga xamante ni nag moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nag nee na sax daanaka nag ña nga xamante ni nag ñoo koy jiiñ mbir moomee daal daf mel ni ñooñee liiruñu la nga xamante ni moom moo di rapport Covid 19 bi nga xamante ni daal itam amoon na fi, rawatina sax itam rapport bi nga xamante ni nag ñoom waa Cour des comptes ñoom ñoo ko daal di defoon. Moom nag li mu bëgg rek moom moo daal bu dee itam tey jii loolee doyul la nga xamante ni moom moo di Sénégalais daal nañu ibbi ab l'enquête ngir xool bu baax a baax ba xam moom taqee na ci am déet. Moom Abdoulaye Diouf Sarr itam nag gannaaw itam mbir yooyu sax itam fan yii gis nañu que nag daal dina def itam benn sortie ci réseaux sociaux nag di wax ni que nag moom digganteem ak la nga xamante ni ñoom moom moo di APR di Alliance pour la République, nekkoon fi itam daal parti bi nga xamante ne nag moom moo jiite woon nguuru Sénégal nag, nee na nag seen diggante jeex na. Ñu bëri itam daal jàpp ni rek la nga xamante ni moom moo fi xewoon laata élection yi ba tey rek moom mooy woy, ndax nag moom daanaka jibawul woon sax ak nga xamante ni moom moo di benn kilifa ku ci mel ni Amadou Ba ak li ci aju. Dañuy jubal itam rek ba tey ci diwaanu Thiès kaay, dem ci dëkk bu ñu naan Kër Moussa. Foofu nag daal itam mbir mu nga xamante ni nag moo fa xewoon ci atum 2020 ñeel nag ki nga xamante ni mu ngi wokki turu.
Cissé, toll ci nag 40 at. Moom nag liñ ko doon toppee rek moom moo di daal di sàkku nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci 13 at, di wéy ki turu Bee Diop. Ci biir néegu yaayam sax lañ ko doon daal di sàkkoo. Bu ngi sukkandiku daal ci li nga xamante ni nag jot nañ ko ci lii di xibaar yi. Lu ci mënti am nag daal, moom mi nga xamante ni nag moom moo di magu xale bu jigéen boobee nga xamante ni nag dañ ko daal di sàkku nag, nee nañ moom moo daal di fekkee saa itam viol boobee ne itam sax daal di koy wax ka nga xamante ni moom moo di seen yaay, ba ñu daal di demee ci l'hôpital wut fa la nga xamante ni moom moo di certificat de médical. Certificat médical boobu nag itam sax moom moo daal di wane ne que nag xale bi daal nañu yegg ci kawam, te sax itam nag daal dinañ ñàkk la nga xamante ni moom moo di ab ndawam. Lu gannaaw nag ba nga xamante ni nag itam liggéenti na ba yor lii di certificat médical boobu nag, ki leen daal di porter plainte kii di Cissé, di ko toppee nag mbirum viol ak pédophilie ak itam sax détournement de mineur foofee ne ci brigade gendarmerie bu Pout. Fa la ñu yóbboon la nga xamante ni nag moom moo di seen plainte. Ci loolu nag itam sax lañ daal di jàpp kii di Cissé, daal di koy placé sous mandat de dépôt, yóbbu ko ca dencukaay bu nekk foofee ne ca benn ca Thiès kaay, ca benn dëkk ñaari gaar. Waaye nag moom waa jii di Cissé nag daal dinay lànk ba tëdd ci suuf nag, neen ne mbir mi nag mbiru complot la, ndax nag moom liñ koy toppee defu ko benn yoon. Moom procureur nag itam sax, gannaaw bu mu dégloo yenn kàddu seede yi nga xamante ni daal am na fa ak itam sax na nga xamante ni noonu la mbir mi demee nag, moom daal dinay écarté daal la nga xamante ni moom moo di délit détournement de mineur. Waaye nag itam daal dinay itam reconnaître nag ka nga xamante ni moom moo di Cissé di daal di itam sàkku ka nga xamante ni moom moo di xale boobee nga xamante ni moom moo di Bee Diop. War nag itam nag procureur ci mbir moom nag lim gi sàkku rek moom moo di ñu daal di koy tëj 10 atu kaso yu nga xamante ni daal daf koy daal di tëdd gannaaw def ñaawteef yi nga xamante ni daal def na ko. Mbir mi nag tribunal war na joxe itam la nga xamante ni moom moo di résultat yi 23 fan ci weeru décembre, maanaam suba ci altine ji. Ñu dem rek ba tey ci diwaan Touba Mbacké, daal di wax itam daal ci benn jaay ko téléphone bi nga xamante ni nag moom gannaaw niñ ko seedee woone ci itam mën a def la nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Waaye nag moom dem ba ci yàgg daal mel ni ko nga xamante ni nag dafa dëgg liggéeyu jàmbur, ndax nag moom daal après la leen rek moo nekkoon liggéeyam, moom moo di wut ña nga xamante ni ñoom ñooy lëkkandoo ngir def ñaawteef ci diwaan Touba Mbacké. Ndax nag maanaam moom nag mujjëm telam rek moom moo di duggoon ci ay kër di sàcc la nga xamante ni moom moo di ay xar. Lépp nag mi ngi dooree moom mi nga xamante ni nag moom moo di waa ji nag bi mu demee foofee ne ci diwaanu Jannatu nekk ci diwaanu Touba Mbacké, daal ànd ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay xaritam, daal itam dugg ci benn kër ba nga xamante ni sax borom kër gi mu ngi leen doon bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nag itam sax ci def katu ñaawteefam boobee daal léeg lañ ko daal di jàppee, moom ak ña nga xamante ni ñoom la àndaloon ngir bëgg yeewi xaru jàmbur ngir daal di koy yóbbu. Lu ci mënti am nag itam mbir mi nag daanaka sax ci tribunal la daal di mujj, waaye nag moom mi nga xamante ni moom moo di waajo yéene fenn rek la daal di mujj, moom moo di daal di jéggalu. Waaye nag mbir mi nag itam nag procureur li mu daal di sàkku rek moom moo daal ñu daal di koy tëj moom commerçant boobu nga xamante ni dafa ànd ak ay defkatu ñaawteef, ñu tëj ko daal 15 at kaso yi nga xamante ni daf ko daal tëdd ngir ñaawteef yooyu nga xamante ni saa su nekk dafa doon dëggee ak nangu alalu jàmbur yi ci biir Touba Mbacké. Xibaar yi nag itam dañ koy itam wéyandi rek bala nga xamante ni moom moo xewoon foofee ne ca kër Mbay Mati nga xamante ni nag mi ngi ci 3 kilomètres bu Tivaouane, waaye itam nekk nag ca commune bu Chérif Lo. Foofu nag askan woo itam sax rawatina njabootu góor gi di Mamadou Guèye nekkoon chef de village ba daal di fay génne àdduna nag, ñoom ñu ngi woy di yuuxu ci taskatu xabaar yi ngir jàkkaarloo ak askan wi, itam tàllal loxo rek nguuru Sénégal dimbal leen ci daal xoxotal bi nga xamante ni daal loolu lañ ko daal jàppee. Ndax nag ñoom nee nañ ba tey jii rek li ñu bëgg rek moom moo di ñaane biir mboo di ñu defal leen ab ket, xoole leen bu baax a baax ana ban anam la seen wajur daal di génne àdduna. Ndax nag ñoom jàpp nañ ko daal seen wajur boobee dara jotu ko woon bi muy jógee ci seen kër googee, toll leen sax ci 83 at. Moom nag itam sax frère am bi nga xamante ni itam tuumaal nañ ko, mu ngi wokki turu Bathie Gueye, kookee moo ko daal di yóbbu ci yoon. Waaye nag nee nañ loolu lépp daal nekk na itam mbir mu nga xamante ni nag ci mbirum complot dong la ak itam daal foqati la nga xamante ni moom moo di seeni suuf. Ndax nag ñoom li ñu jàpp rek moom moo di seen frère pap boobee daal jox nañ ko benn suuf bu nga xamante ni daal am ay papier délibération, waaye loolee nag jaarul yoon benn yoon. Li ñuy jàpp daal moom moo di réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ak itam sax ana lan moo waroon dëgg-dëgg rek ñu daal di bàyyi seen papa yóbbu ko ca kaso ba itam sax anam bi nga xamante ni noonu daal di génne àdduna. Ci tontu yooyu itam sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di Bathie Gueye itam daal dinay tontu nekkat moom kayit yooyu nga xamante ni daal dañ ko soxoree nag loolu am na ko bu yàgg. Kon nag tey jii bëggoon aar la nga xamante ni rek moom moo di suufam nag moo tax moo wuti ab li nga xamante ni moom moo di délibération Dem saa nag ba naan moom dafa daw ba daanu, moo tax nag mbir mi demee, ndax ne nag nee na yenn saa yi dañ ko doon attaqué li ko dalee ci ka nga xamante ni moo fi jóge tey jii ak ay njabootam, mooy ñi ko woon jàmm benn yoon. Moom nag nee na bëggoon nag mbir mi daal di itam am jàmm rek, moo tax mu daal di dem yóbbu ko ci yoon. Waaye nag bëggeewul woon benn yoon tey jii nii magam bi nga xamante ni ñoo bokk baay demee ci anam bii nii. Lu ci mënti am nag, moom mi nga xamante ni moo di Bathie Gaye daal, bu ñu moytuwul nag digganteem ak ay njabootu magam boobee ne fa lay jaaree daal di yàqu ba faaw. Mbokk yi, mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaan te ni ngeen ànd ak ñun bis bu nekk. Li moo nekkoon la nga xamante ni moo gënoon fës tey di leen jox di suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.